Salaam salaam sama frère Mankini yi, ñu ngi leen di bëgg baax a baax, di leen dalal ci seen bi di 100% Mankini. Comme d'habitude rek, abonné leen, like te partagé vidéo yi. Ñu commencé ko ci doomu argentin bi di Lisandro Martinez. Yéen ñëpp xam ngeen ne waa Manchester United ak waa Arsenal ñoom ñoo ko soxla. Démb nag waa Manchester United def nañ offre ci doomu argentin bi bu toll ci 50 millions d'euros. Tey nag waa Ajax danañ amal ab réunion pour xool ba xam dañuy accepter offre bi wala dañu koy réviser. Officiel nag, comme ni ngeen ko gisee ci photo bi, waa Manchester United présenté nañ fans yi li nga xam ne mooy seen numéro, seen moyen domicile yu bees yi pour yi ñu war a sol saison bi ñu jëm. Comme ni ngeen ko gisee, Bruno Fernandes ak numéro bu bees boobu di numéro 8. Ñu ñëw ci kii di Tyrell Malacia. Malacia moom it jël na li nga xam ne mooy ab numéro am foofu ca Manchester United. Moom numéro 12 la laal bi nga xam ne moom la fi Smalling bàyyi woon. Ñi ñëw ci règlement yi nga xam ne Erik ten Hag moo ngi koy teg foofa ca Manchester United ca entraînement ya. Bokk na ci règlement ya, kenn du fa jénne information boo xam ne mooy xew ci biir vestiaire bi, comme ni ko Paul Pogba ak Jesse Lingard doon defee. Boo ko defee, Erik ten Hag moom daana la écarté ci groupe bi. Foofu la ñuy des ba léegi. Erik ten Hag bokk na ci lim leen wax ne leen képp koo xam ne da nga am ab problème, au lieu ngay dem ci sa agent di la di ko wax, ñëwal ci man nga wax ma ko. Kii di Miroir nee na Erik ten Hag bëggul leen lu dul fexe ba waa vestiaire bi ñoom ñëpp ñu ànd nekk benn, ndax ab équipe bu ñu bëggee gagné rek dañuy ànd. Portugais bu ñu aw nii, Brésilien yi aw nii, Néerlandais yi aw nii, Anglais yi aw nii. Ñu foofu la ñuy des ba léegi rek. Erik ten Hag wax na leen ne leen saa boo xam ne jub lañ am match, maanaam match ay zéro des wala ab semaine, kenn du fi naanee alcool. Bokk na ci règlement yi ba léegi, képp koo xam tardé nga entraînement wala réunion, boo ñëwee ak koo mënta doon, boo ñëwee Erik ten Hag moom dana la écarté ci groupe bi, maanaam doo bokk ci feuille de match bi. Ñi dem foofu ca Espagne, FC Barcelone, Frenkie de Jong, journaliste bu ñuy wax Ashraf moom moo ngi ñuy xamal ne diggante bu FC Barcelone ak agent bu Frenkie de Jong bi neexatul, maanaam seen diggante neexatul, dañoo xuloo. Agent bu Frenkie de Jong bi boo ko woowee du jël. Sky Sport moom moo ngi ñuy xamal ne De Jong dem foofa ca Manchester United moo ko gënal dem foofa ci FC Chelsea. Kon fii lay yemale xibaar yi, di leen jox rendez-vous beneen yoon, incha Allahu rabbi.